Ay ca mi ngokk mbokki àdduna, rawatina yéen waa Sénégal, dal leen ak jàmm ci sunu entreprise bu amaana bi di seen café Touba Dioli. Seen café Touba Dioli, yéen ñi nga xam ne da ngeen daan jàmmat café bu naqari fii ci mim réew, seen jàmmat jeex na. Seen café Touba Dioli agsi na, nekk fii ci Touba gare bu ndaw, séran ba di Serigne Modou Bousso. Lépp lu ngeen bëgg ci café am nañu ko, di café bu neex, café bu set te sell te wóor. Lépp lu ngeen bëgg ci café, bu ngeen demee foofu da ngeen koy am ci nu mu gën a gaawee, ci ay prix yu xéwale lool. Yemul ci lool de, am nañu ataaya wala sax wér gi. Yow mi am xew, lépp loo bëgg ci café, jokkoo la ak seen café Touba Dioli. Dañu lay seggal café ci num gën a gaawee, ci ay prix yu xéwale lool. Seen café Touba Dioli, jaaxle jeex na fii ci mim réew. Yow mi nekk Touba nag te bëgg ca boobale café, jokkoo ak Serigne Modou Bousso. Numéro téléphone 78 208 05 16, 78 208 05 16. Yow mi nekk Dakar te bëgg ca boobale café, jokkoo ak Mame Diarra Diouf nekk ca buntu Sen TV, 77 539 17 70, 77 539 17 70. Boobule café nag ba tey, boo ci bëggee, mën nga jokkoo ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde borom Yoff, numéro téléphone 78 635 79 24, wala ngeen def 76 641 78 23. Yéen ñi nekk Italie wala Gambie te bëgg ca boobule café, jokkoo leen ak Cheikh Seck CP bu mag bi, 00 39 38 558 752, 00 39 38 558 752. Seen café Touba Dioli, naan café gu naqari fii ci mim réew jeex na fi.
يا سيد الورى عليك سلام الله.